Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di ñaan subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen ci weeru tedd wi di weeru Alquran. Ginnaaw bi loolu weesoo, ñu dellusiwaat ak yéen ci liifantu bi ñu tàmbale woon ci lii di lettre arabe yi, ndax sele ëllëg si biir ñu mën a tiim lii di téere buur bi, mën ko liir ba yegg sax ci war a mën a comprendre lenn ci lim ñu ci wax. Donc muy mission bu am solo, ñu war cee bàyyi xel bu baax. Te comme lettres yi bëriwuñ noonu, ni ma koy faral di waxee, suñ leen xamee ñoom ñëpp ba fuñ dugg ñu xamee leen, su boobaa suñu liir ak suñu liifantu dana yomb, insha Allahu taala. Bi loolu weesoo, semaine bi passé ñu ngi jëloon ñeenti xaraf yi nga xam ne, comme ni lañ ko waxee faraloon di waxe, seen ak niroo moo waraloon ñu boole leen, muy ñeent yi nii, muy ñeent yi nii di siin, shiin, sood ak dood. Kon ñu ci teg yeneen ñeent yoo xam ne ba tey ñoo xaw a niroo. Donc ñu bàyyee xel toujours loolu, parce que dina tax takk gi yomb, xamee gi yomb. Su ko defee, incha Allah, foo leen mën a fekk rek ne: "Ah, kon sama waajaa ngi nii." Donc ñeent yooyu ñuy jël tey muy ta, moom lañ gis nii, ta mook ba ñu gisoon ca kaw xaw nañu niroo, xam naa dinañ ci ñëwaat, waaye ñu continuer répétition bi. Ta bii di va, va, va. Bii di ayn, ayn. Bi ci mujj ci yooyu di xayn, xayn. Ta, va, ayn, xayn. Ta, comme suñ doon jàng Fatiha tey, dañ naa siraata, siraata. Mu doon wax ne aw na bu mu xaw a niroo ci prononciation, muy bii di troisième lettre yi ñu jëloon di ta, waaye bële moom dafa nekk bu gën a tooy, nga naa ta, comme tiflun, ta, siraata. Bii di za, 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 comme mën nañ ne zabyun. Xam naa pour ñu gis ci wolof bu ko xaw a kii dana jafe, mais suñ ci jaaree jaaraat ci prononciation bi dana marqué wu ci sa mémoire, incha Allah. Bi ci tegu di ayn, ayn, comme Ali ak Omar ak Uthman, ñoom ñëpp bii lañ leen di bindee, muy ayn. Ñu koy wax ci wolof, yaakaar naa ayn gémmiñu till, dafa mel ni till gu ŋaang noonu. Kon ayn. Bi mujj ci xaraf yooyu tey di xayn, moo ko ayn ñoo niroo, waaye moom daa am tomb. Zo moo ko ta ñoo niroo, waaye zo daa am tomb. Donc xayn, xayn, ta, zo, ayn, xayn. Kon suñuy ñeenti lettre ngi noonu balaa ñoo xabaabal ci enregistrement bi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.